Dikkati naa ca jaamaarloo gu doxoon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Las yéene kaay naan man nee nañu Ousmane Sonko yaa tooñ, condamné ko. Tribune yéene kaay ne honneur Mame Mbaye Niang a seer wala 200 million la ñu ne Ousmane Sonko moom ngay jébbal Mame Mbaye Niang ngir tooñ ki nga xam ne tooñ nga ko. Yéene kaay bi naan kon mbay cher nga honneur nag. Direct News naan kon déet, mbaa Ousmane Sonko nag dëggal boppam, fëgg dana moo ne fit balin teg ñeneen ñi teguñu ko. Yéene kaay bi ne ma riigal fii sa baaraam. Xam nga ni Mame Mbaye Niang, képp ku ko mës a wax diffamation, porté na plainte. Laajal directeur de publication bu Laas ak i collaborateur am yi nga xam ne 6 weeru kaso bu ànd ak sursis ak ay millions ci wàllu amende moom lañ leen teg. Te moo ne day li Ousmane Sonko waxal Mame Mbaye Niang lañ waxal Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang jàpp ne dañu koo diffamé, porté leen plainte. Yéene kaay bi naan man xam nga ni plainte Mame Mbaye yii njëkkul ci Ousmane Sonko. Lan moo tax nag moom Ousmane Sonko 2 weeru kaso lañ ko fëgg? Tribune yéene kaay ne ko dalal situation bi. Xanaa gisoo réew mi ni mu naroon jëx-jëxee? Moom Ousmane Sonko, bu ñu ko teree woon doon candidat ci réew mi, mbaa réew mi nag duñu ko mokkal dëbb ko ba mu mel ni suul ak bëgg. Yéene kaay des média bi naan man en tout cas verdict la boo xam ni daal dinay soowee Ousmane Sonko. Terewul benn benn yi nga xam ne ni ki démb nag ñoo bëggoon salfaañi réew mi, takk deeri jàpp nañ leen. Sud Quotidien verdict démb gi daal, ku ci wax leneen nekk koo xam ne nag bëggoon ngaa taal réew mi, ndax nag dalal na xol yi dëgg-dëgg. Dossier bi nga xam ne wide nañ ko ni ki démb, daanaka verdict bi ñëpp la arrangé. Sud Quotidien naan man naam Ousmane Sonko, tribunal xamal na ko ni ki démb ne da nga tooñ Mame Mbaye Niang, diffamé ko, waaye nag terewul mën ngaa nekk candidat 2024. Moom Mame Mbaye Niang ñu setal ko wecc, daal di sowe honneur am. Tribune ni ko honneur gu seer. Sud Quotidien ni ko delsil ci man, ndax maître Olivier Sur, avocat Mame Mbaye Niang, ma nga naan loo ci manti waxit, verdict bii bokk na ci yi nga xam ne yi gën ci réew mi ne ndax du ko taal. Maître Ousseynou Fall, avocat Ousmane Sonko, ne ma ne la lii théâtre la woon de, xam ngeen ni lii du atte. El Amad Thiam, consultant ci wàllu droit, naan ab dogal bi daal ci wàllu diplomatie lañ ko teg, ndax nag bal du tàkk sagar du xeeñ. Mamadou Ibra Kane, njiital mouvement Demain c'est maintenant, naan Sonko day la noon ya bëggoon dalu la. Am na ñoo xam ne ay faucon la ñu ca pale ba, di ay jinne xaw may rab, ñoo xam ni taal ak xamb dong lañ fa nekkee, te lii la dal ni ki démb bëggaluñ la ko woon de. Birahim Seck naan leen jinne lu mu màggat màggat di sa ngeleju goo xam ne dana jommal gu ne. Ma ne la ku jàpp ne diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang jeex na, da ngay nax sa bopp wala. Le Peuple Quotidien naan en tout cas ni ki démb tribunal xamal na Ousmane Sonko ne ko da nga tooñ Mame Mbaye Niang, la nga ko waxal du dëgg. Maître El Hadj Diouf naan dëgg daal moo jib te moo mujj. Ni ki démb tribunal xamle na ni wax lu dul dëgg amu fi yoon. Maître naan la gën ci Ousmane Sonko moom moo di nag mu làqu ndànk, respecté nag justice. Maître Olivier Sur ne diffamation dafa rëy di bu leen ko ndawal. Mame Mbaye Niang naan la ma ñoroon mooy setal nañu ma. Birahim Seck ci Sud Quotidien naan attention de, bu ngeen jàppee ni jeex na, ma ni yéen a ngi ci erreur. Tribune yéene kaay ne parquet bi day moom nee na dana def appel ndànk. Sud Quotidien ne moom Ousmane Sonko bu jàppee ni jeex na day ma ngay ndax boppam, ndax gannaaw lii coowal Adji Sarr ma ngi koy xaar. Suur su aane ko coow lee jeexagul kay, ndax ñaari appel mi ngi xaar Ousmane Sonko. Parquet bi dina def, partie civile dana def appel. Les Échos yéene kaay naan man Mame Mbaye Niang day beneen plainte la bëgg a joraat Ousmane Sonko, mu di plainte boo xam ni da koy booleeg docteur Samir Simon Boulos, ndax nag nee na certificat bi ñu defal Ousmane Sonko ba démb teewul ci tribunal bi, certificat boobee baaxul. Libération yéene kaay naan maan wax jàngoog de, ni ki démb Ousmane Sonko daan nañ ko 2 weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd, ne ko ndampeel Mame Mbaye 200 million. Moom njiital Pastef teewul ca tribunal ba. Ay avocat am ni ki démb ñu ni leen du ngeen wax, ñoom it ñu daal di boycotté audience ba. Pastef naan li ñu def démb ci tribunal ba du ab atte, théâtre la. Naka la ñu mën a atte nit koo xam ni nekku fa? Ay avocat am ñu ni leen du ngeen wax, jékki-jékki na yaa tooñ, dóor la 2 weer. Le te mooy yéene kaay naan kon loo ci man ci déggit, moom Ousmane Sonko am na fullëb daal sowe candidature am. Bés bi le journal la ñuy seen sori na waay waay candidature 2024 bu Ousmane Sonko bii. L'Observateur naan kon dara wóoru ca de, ndax nag appel bi nga xam ni war nañ ko def ay risque neen la. 24 heures yéene kaay naan kon waaye ba nii Ousmane Sonko daal bu ko neexee sampum ndëndëm. Maître Ciré Clédor Ly ci yéene kaay bi naan théâtre la, la am ca palais tey du atte waaye théâtre la. Politique bi ci boppam moo ni saraax ci biir palais de justice bi di ko doxalee nag nam ko safee. Xam ngeen ni lii ñu atte Ousmane Sonko teguñu ko dëgg, teguñu ko ci yoon. Critique yéene kaay sampub laaj kan moo perte. Wal Fajiri naan kon bakkan yaroot, nit ña ca faatu sakkan lool, manifestation yi bari lool, ay milliards réewum Sénégal daal di koy ñàkk. Góorgóorlu ni ki démb ñemewute génn. Léegi nag fu nu mujjee furaas. Critique yéen kaay naan kon jàpp réew mi daal di koy lompañal lafañal ko, sunu koomuk réew ñu daal di koy taxawal fa yàllaaxu. Ay nit am cay gaañu gaañu yu metti, yenn ci ndaw sax faf sa ñàkk seen bakkan. Ay Sénégalais yoo xam ni nag ay innocent la ñu woon, ñu daal di leen di faat ci anam yoo xam ni ñaaw na lool. Ay borom jom ñoŋ ñoŋ yi ba taxawal dara, ñu daal di koy songu, cambriolé ko. Yenn agresseur daal di cay profité di salfaañi alaluk askan wi, jël ko ci dossier boo xam ne nii dëgg-dëgg mënoon naa bañ a yegg si fii, ndax nag coow la ba mu jógee Ousmane Sonko demoon wuy ji ndànk, dëgg-dëgg mbir mi du yegg si fii.
Pape Béranger Ngom naan leen gis ngeen ndaw yi dee ñoo ca ñàkk seen bakkan, ñoo ca faatu ci ay intérêt yoo xam ni personnel la. Critique yéen kaay naan kon ma ne la salfaañe réew mi kay la ñu def ci procès bi ci loo xam ni teguñu ko fenn. Source a naan kon demal ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ay butéelu cocktail molotov lan fa fekk, loo xam ni nag mën naa taal te ab fabrication artisanale la. Ñu ngi fa fekk ay masque yoo xam ne ñu ngi ko dugal ci ay mbuus, daal di koy làq nag ci benn mur boo xam ni mi ngi nekk ci kud. Source a naan man lii buñ ko gisul woon mbaa mënul woon taal. Yéen kaay bi naan man xam nga ni biñ ne suba la atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, yenn ci étudiant yoo xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko dañu doon xeex ak takk der yi, étudiant républicain yi dugg ca loolee dakkal manifestation yi waroon am ca UCAD. Ca ëllëgug jaamaar loo yooyee, sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kud ñoo doon def ronde daal di daj ci bouteille cocktail molotov yoo xam ne mënoon naa jural réew mi lu ne laa ni. Yéene kaay bi naan maan yile cocktail buñ ko gisul woon fu mu yóbbu réew mi. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas réew mi fu mu tolloog jëx-jëxi ña ngay sàkku nag moom maître Abdoulaye Wade mu génn daal di wax, daal di nag indi dal ci xel yi ak ci xol yi. L'évidence yéene kaay naan maan Idrissa Seck dee ngay wax di ci Abdoulaye Wade naan la ma bañaloon maître duma ko nangul mbindeef ci réew mi. Idrissa Seck naan xam ngeen man ca soppi laa mës a bokk te maître Abdoulaye Wade nekk na koo xam ne respecté naa ko lool, terewul la mu bëggoon ci réew mi ñetteel bi mandat nga xam ne mënoon naa yëngal réew mi, yëngal gësam, jaxase ko ni yeneen réew yi ci mel ni Mali, Guinée ak yeneen. Loolee Idrissa Seck ne dama koo bañoon suñum réew xeex ko duma ko nangu. Gaa yi naan kon moo Seck loo wax ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall? Moom idi naan la ma mën a wax daal mooy sama gëm-gëm mooy nit daal mënta jiitem réew lu ëpp 10 at te jiite googee ñaari mandat da caa doy. Sa Vox Populi naan Idrissa Seck ngay xaacu de, nee na ñaari mandat la ñu wax ci réew mi yu 5 at, waxuñu ñett. Réew mi ko di jee naan doomu maître Abdoulaye Wade gi dee ngi ci yoon. Karim Meïssa Wade mi ngi jege si ndànk ndànk Sénégal Njaay boobu. Tribune yéen a kaay naan man Sénégal Njaay gii ñi ngi fii caxat-caxatee ay taskatu xibaar di leen def lu ñaaw saabu yëngu amee ci réew mi, ñu leen di dóori lacrymogène, di leen dóor, di leen jàpp, di leen tëñ-tëñal ci réew mi, ci ñoo xam ni nag saabu réew mi tàkkee ñooy génn xibaar askan wi, wax leen la nga xam ni moo xew. Yéen kaay bi naan man kap mer nañu de, ndax nee ñu Sénégal ci boppam respecté wuñu taskatu xibaar. Le Soleil yéen kaay ne Sénégal daal respecté nañ ko bitim réew. Ci emprunt obligataire ba am ca marché UEMOA, Sénégal day daal dina fay yëkkati lu toll ci 201 ci milliards. Dakar Times jox kàddu Abdoul Mbaye. Abdoul naan leen leen daal laa leen di dénk Sénégalais yi ngeen xam ne fu lay jaay Dakar lu ko mooy ma ñam jeexal ko. Démocratie bi nga xam ne moo war a am ci réew mi, ñu caxat caxatee ko, salfaañe ko, def ko maar day taali, yéen ci boppam yéen a ko mën a andiwaat. Xam nga fii loi bi nekk ci réew mi ci sañu woote mooy loi boo xam ne du ko mu neex mën a bokk ci élection. Ñu dénk suñum réew président Macky Sall boo xam ne day tànn nag ña nga xam ne ñoom la naan sarax ci géew bi sëgg ak ñoom bëre, di nal ay adversaire politique, di leen tëñ-tëñal, di leen tere bokk ci élection ci loo xam ne cëggal guyam la. Abdoul naan président Macky Sall la mu war a def moom moo di nag coppi façon gi nga xam ne noonu lañu tëggee élection ci réew mi, amal ay élection yoo xam ne dina ànduk liberté waaye itam dina ànduk démocratie. Abdoul naan sénégalais yi yéen laay waxal, démocratie bi nga xam ne ña ngi koy caxat-caxatee, yéen ci boppam yéen a ko mën a andilaat seen bopp. Naan leen fu laay jaay Dakar lu ko may ma ñam du ko jeexal ndànk ak lu mën a am. Mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendo.
Bu ñu gisee tey fii ci Sénégal ñu doxalee nii, ñun dañ ci am gàcc. Donc àtte na président Ousmane Sonko, nee na teg nañ ko daan 2 weer yoo xam ne du ko tëdd.
Ndax da ngeen appel?
Dinañ si waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan, liñ si war a def incha Allah dinañ ko def.
En français, en.
Mi procès bu nga xam ne daanaka nag jeexagul, ndax bu ñu waxee ne kon appel mën naa amaat, askan wi ba tey des di tiit ba tey.
Ba léegi, parce que procès bi jeexul. C'est vrai que démb c'était une étape essentielle, parce que dañ ne woon démb moom il fallait que ñu àtte ko, te finalement looloo am, parce que renvoyé nañ ko ñetti yoon. Bañ koy renvoyé ñetteel bi yoon sax, juge ba ci boppam depuis décidé woon ne yëf yi audience spéciale lay doon. Donc mujjee na am démb, verdict rot na. Verdict bi nag ak jàngat yu bëri yoo xam ne mën nañ ko cee def. Ñi nga xam ne ñoom ñoo indi Ousmane Sonko ci kanamu tribunal bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo porté plainte, Mame Mbaye Niang notamment. Après peut-être dinañu wax moom ban décision la jël. Avocat défense Ousmane Sonko également dinañu wax peut-être ban décision lañ jël. Mais déjà ñu ngi dégg ne parquet bi ci boppam ñoom dinañu def appel, parce que boo yaa ngi koy fàttali sànq, parquet bi li mu laajoon ak li juge bi dogal sore woon nañu. Parquet bi 2 at la waxoon, doo un an ferme plus amende ci ñaari délit au moins. Beneen délit bi injure muy 3 mois. Donc sore na ak 2 weer yi nga xam ne moo ànd ak sursis te juge bi dogal ko. Waaye nag liñ ci mën a jàngat leneen mooy yëf yi jeexagut, jeexagut, parce que après il faut ñu xam appel bi également fan lay mujjee. Moom la ñu xëyee tey jii. Mais leneen li ñu mën a wax mooy également taxawaay bi nga xam ne justice bi am na ko, parce que boo xoolee ñaar ñi sekk mbir mi, Ñoom ñëpp ay way politique lañu. Kii péete ci nguur gi, kii péete ci opposition bi. Donc ku ci nekk également yaa ngi seet nan ngay jekkoo sa morom, kii di seet naka lay mën a fexe ba rëcc ci lii nga xam ne peut-être dugal na ci boppam wala dugal nañ ko ci. Parce que moom moo wax, Ousmane Sonko moo wax tuumaal kee, jàpp ne dañ ko tooñ, moom tam kon yóbbu mbir mi ci yoon, na yoon àtte. Mais ci biir loolu gis nañu leneen loo xam ne moo am bi verdict bi rotee. Juge bi nga xam ne moom moo jël verdict bi, moom moo dogal ne lii la ñuy teg ci kaw ndodd Ousmane Sonko. Juge boobu peut-être mën naa wax ne dernière minute lañ ko désigné. Maanaam au pied levé. Parce que juge Pape Mohamed Diop mi nga xam ne moo yoroon dossier bi ba fii, jiite woon audience yi passé ba fii, moom finalement dafa ne seen dossier ngoog, baal leen ma, waaye lii moom du ma ko àtte, jéggal leen ma ko. Raison ya mu wax nag, moom ak ki nga xam ne mooy kilifaam, kilifaam nangul ko ko, désigné waat beneen juge ne kon ñëwal àggali liggéey bi. Juge boobu démb peut-être moo siggiloo attekat yi, parce que dossier yi bu amee dañuy faral di gis politique ci biir. Politique parce que ñaar ñi ko seeg ay way politique lañu. Politique parce que kenn ki nga xam ne moom lañ ciy topp, amaana amoon na nu mu doon demee, verdict bi gën a diis ci moom, ba mu nekk gàllankoor ci moom, du mën a bokk ci élection présidentielle bii di ñëw. Looloo waraloon coow li rëy, coow li bëri. Mais finalement la justice, comme ñi ko ñu bëri jàngatee tey ji suba si, a finalement tranché la poire en deux. Mais nag tranché boobu peut-être am na ñoo xam ne duñ ci gis seen bopp, mën nañu def appel, bu boobaa également dañ koy toppaat. Mais li ñuy ñaan rek mooy buñ nareetee demaat ci leneen, ci beneen appel, bu mu nekkaat ci contexte tension beneen boo xam ne moom la ñuy dund, parce que bii passé quand même, faut le rappeler, ak yeneen yi ci xew yëpp, au moins ñetti bakkan rot na ci, te loolu ma mbay ëpp na.
Mu ngoog, ndax verdict bi verdict politique la wala rek yoon dafa def liggéeyam, tëddee ñaaxaanaay, daal di joxe verdict bi nga xam ne daanaka mën sañu ko féetale ci wàllum yoon? Lu mu ci manti doon, fii ci réewum Sénégal tàmm nañu di gis ne kon verdict bu xësaa wàcc, ñam arrangé wul di wax ne kon réew mi amul justice bu tëddee ñaaxaanaay. Taxaw seetlu bu Fatoumata Diop.
Justice sénégalaise bi dañu koy critiquer ci fànn wu nekk. Justice boo xamante ne depuis boobu ba tey nag mu ngay réclamer lu jëm ci wàllum indépendance am. Waaye nag tey jii, ginnaaw verdict procès diffamation bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, 2 weer sursis ak amende 200 millions yoo xamante ne dommage ak intérêt la. Ndax décision la boo xamante ne nag mën nañ wax ne sunu justice bi am na indépendance am? Ndax itam mën nañoo jàpp ne tey jii, bu ñu xoolee contexte politique bi, tension bi am réew mi, décision bu sage la? Ndax droit wax nañ ko ci wàllu wu ni mel? Ñenn ñi ne waaw, droit jib na. Ginnaaw nag bu ñu xoolee peine bi ñu teg ci wàllu wu ni mel ak ñàkkum teewaayu avocat yu Ousmane Sonko yi, ña ca des nag ñu ngay critiquer. Ñee ñooy di critiquer nag saa su ne bu fekkee décision yi jukkee ci justice bi ci wàllu politique ak lu ni mel dafa leen arrangé, du ñu wax nag de. Waaye bu fekkee arrangé wu si la ñuy jukk di xarab li lee di justice bi. Ndax tey jii waruñu def benn taxaw seetlu ci wàllu wu ni mel? Ndax saa su ne nag décision yuy jukkee ci justice rek décision la yoo xamante ne dafay jugee ci pouvoir bi ngir dal ci ñoom. Waaye li wéte wër moom moo di am na ñoo xamante ne nag daal dinañ leen jugé, libéré leen te ñëpp ci mbirub ay manifestation ak yu ni mel. Waaye tey jii ban taxawaay la ñu war a am bu ñu xoolee jamono jii ne suñu institution judiciaire yi ñu ngi koy xarab?
Jaajëf Fatoumata Diop. Mamadou Fofana, ñu waxtaanee kon avocat espagnol bi di Juan Paulo Lopez Branco. Xam ngeen ne dafa bokkoon ci avocat yi Ousmane Sonko yi ci pool d'avocat am ngir nag ñu layal ko. Waaye nag moom na mu dikkee ci aéroport bi noonu la ñu ko delluwaatee, refoulé ko laata muy wala mu na mu wàccee si aéroport Blaise Diagne, noonee la delluwaat foofee. Ci ab bataaxal nag jàppale ne kon ministre bi ñu dénk biir réew mi andi na ci ay leeral. Nee na nag wax fa dëgg neex yàlla, maître Juan Paulo Lopez Branco moomee, ñoom ci boppam ñoo nanguwul mu wàcc fii ci réewum Sénégal. Ndax nag Antoine Félix Diome nee na laata mu fiy dikk am na ay kàddu yu nga xam ne daf ko posté ci réseaux sociaux yi, yekk lu mel ni xamee njiitu réew bu Sénégal, dem sax ba koy tuddee ne kon ab tyran la, maanaam jimboor yi lu ko neex def ci réew mi, ba noppi di woote ak fitna ci réew mu nga xam ne moom dëkku fi. Nee nañ loolee nag duñu ko nangu ci am réew mu nga xam ne ni dañu koy bàkkee réewum teraanga. Naam nag dëgg la, waaye nag teraanga googu faw mu ànd ak respect jëm ci suñuy institution, waaye respect jëm ci suñuy valeur démocratique du pays. Mamadou Fofana, mel ni kon commentaire bu nekk dégg nañ ko ci mbiru avocat boobu.
Waaw, ku ci nekk ak gis-gisam, ku ci nekk ak xalaatam. Monsieur le ministre de l'Intérieur, la mu taxawee taxawaay la boo xam te ne nii pour wane ne Sénégal réew la boo xam te ne nii également dañ ñu war a jox cër ci au niveau international.
Ci surtout li nga xam te ne nii moom mooy suñuy institution, parce que quoi qu'on dise aussi, suñuy institution yi dañu am tey, muy Macky Sall di keneen koo xam ne dafiy ñëw, keneen ku war a nekk président, des générations et des générations, ce qui est sûr mooy que ces institutions là vont rester et demeurer. Ni ko tubaab di waxee, les hommes ñoom ñooy jàll. Donc loolu am na solo aussi également vis-à-vis ak surtout ñi nga xam te ne nii sa waay ci bitim réew nañu nekk, mais yenn cër yi aussi ñu di ko jox nit ñi. Parce que tey jii nii, d'accord, mën nga layal nit ki, amul benn problème, ñëwal nga wax ci li nga xam ne moom mooy dossier bi. Mais quant à bëgg a mel ni ne c'est un règlement de compte entre yow français bi ak un président sénégalais, du loolu. Ñëwal ci dossier bi nga wax ci lan nga ci gis. Bu fekkee ne dafa am vice de procédure, bu fekkee ne jàpp nga ne nu ñu àttee du ñoon ak yooyu, mën nga ci joxe sa xalaat. Mais quand même man du ma rafetlu français buy yëkkati kàddu di saaga président africain wala président sénégalais, parce que aussi il faut ñuy respectante, parce que loolu tamit dafa am solo. Mënuñu ne fii wax ay côté à côté France dégage, am beneen français bu taxaw fële ne le bëgg a layal nit ki, mais balaa ngay ñëw nga yàq musiba nit ki, mel ni ne ko ne ñun ku ñu jiite ki nekkul koo xam ne tekkiwul dara. Il faut qu'on se oui, il faut qu'on se respecte aussi. Le président de la République, c'est une institution. Entre nous, peut-être ku ci nekk am nga sa xalaat noo koy doxalee, mais yow mënoo nekk avocat war a jóge bitim réew, war a ñëw am koy layal. Bu la neexee ñëwal ba yegg si, boo yegsee ba teg say bagage, bu la neexee ci li nga xam te ne nii moo jëm ci procès bi, nañ ko doxalee ak yooyu, am nga droit wax ci. Donc am nga droit ci beneen partie bi sax nga wax ci loo ci xalaat, mais pas quand même ñëwagoo bëgg a jël suñu président mel ni ne ñun ku ñuy jiite tekkiwul dara aussi.
Simon.
Branco, il faut peut-être ñu comprendre moom activiste la d'abord. Activiste, avocat la, d'accord, jàng na droit nangam nangam, mais activiste la. Xëy na ci position boobu la nekkee woon, mais position boobu mën nañ ko comprendre, mais duñ ko jéggal. Kon dañuy applaudir, man personnellement, décision bu ministère de l'Intérieur. Waa ji bi mu nee cëpp fii, ñu toxoñaat ko, dugalaat ko ci beneen avion, ne ko dellul. Également peut-être li ñu mën a wax ci moom actuellement en France, peut-être ak situation ba fa ne, moom il fait partie des avocats qui défendent les leaders du mouvement des Gilets jaunes. Donc mooy surtout activiste bi nga xam ne moom la doon, mais il est né en Espagne en 89. France, mi ngi am nationalité française en 2010. Donc ça veut dire que mi ngi ci ñaari réew yi. Donc loolu mu nekkee tey jii am na tam péete ci wàllu politique. Xëy na politique boobu moo waral mu war a mën a am rapprochement, wala xëy na moom ak Ousmane Sonko war a mën a am connexion yi. Bañuñu avocat bu jóge bitim réew ñëw, parce que bëri na quand même avocat yu bëri yoo xam ne dañuy jóge bitim réew ñëw di plaider ay dossiers fii pour ay clients. Tout comme ay avocat wu Sénégal ñu ngi dem ci yeneen réew di fa plaider ay dossiers. Mais lépp nag nañ ko teg ci yoon ak worma. Mënoo nekk bitim réew di sànni kilifa gi nga xam ne moo fi ne ay mbolde, ba pare nga bëgg boo ñëwee réew mi tam bàyyi la ci. Donc décision au ministère de l'Intérieur, pour man c'est une décision opportune et qu'il faut applaudir. Peut-être day jox avertissement également ñeneen ñi nga xam ne ñi nga ca biti di fi bëgg ñëw. Bu ñu naree ñëw également, nañu xam ne ñoom ci seen bopp ils sont surveillés. Parce que un activiste quand même, il ne passe pas inaperçu. Voilà, donc loolu moom dañ koy rafetlu.
Ñëpp seet lañu kenn démb Dakar Ndiaye daanaka dara doxul. Borom magasin yi dañoo tëj, borom boutique yi dañoo tëj, dem beex dikk bi te gàllankoor lañ sa nemmeeku, ndax daanaka dara dawul. Ba si Jakarta yi, borom cak-cak yi sax dañ leen aaye. La ko waral nag du leen lu procès bi nga xam ne daanaka matul 2 waxtu. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh ma doxantu démb ci mbeddi Ndakaar yi. Ngoog Abdoul Aziz Sow Dabakh démb doxantu na ci mbeddi Ndakaar yi. La mu seetlu moo di daanaka dara dara doxu fi. Njënd meex njaay mi lépp nag xuusi gàlla góose, boutique yi dañoo tëj, magasin yi dañoo tëj, livreur cak-cak yi sax daanaka dañ leen wax ne doo leen daw, waroon deux roues yi, transport bi waxi noppi, yenn bus yi dawuñu, banque yi tamit ñu daal di koy tëj. La ko waral moo di doon ragal fitna am ci procès bu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Sénégal benn bopp la.
Mbir ya niru confinement ni ko niñ ko doon dundee ci jamonoy Covid 19 bi ak li mu fi def. Waaye procès bu dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moo waral lu ni mel amay njeexital ci dundinu askan wi. Lépp sëngéem ci capital bi, tekkaaral lañu nemmeeku ci yenn mbedd yi, dem beeg dikk gi oyof lool. Waaye nag tension bi fës ba tey, koo xool wala foo xool màndarga boobee ngay gis. Bus Dakar Dem Dikk yi dawuñu ndax société bi dafa jël ay matukaayam bañ ko tojalaatal ay otoom. Yenn ci entreprise yi itam niki noonu, banque yeeg bërëb yu ni mel tëj. Njënd meeg njaay mi gàllu góose, yenn ci ay kanting dañu tëj ràpp.
Loolu mun a ndërmeeloo koom gi ak am-am bile, ndax toog bisub lumb bank say baaraam. Dem geeg dikk bi ñu doon nemmeeku ci VDN bi ci élèves yi, gisuñu ko. Li ko waral moo di feet bi ñu leen teel a may di mu mel ni kon lépp ne tekk taxaw, askan wi toog seen kër.
Ba tey ñu gis ne kon am na ñuy faral di loru si manifestation saa bu amee, ndax taskatu xibaar yi, technicien des médias yi, ñoom ci boppam yëkkati nañ seen kàddu di ñaaw lu jaarale ko ci CAP. Ñoom nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, manifestation yi mujj lu mu gàtt gàtt am nañ si ñaar ñu nga xam ne jël nañ si ay gaañu gaañu, benn caméra woman bu nga xam ne daf see blessé, waaye it am na benn correspondant bu Agence France de presse bu nga xam ne takk der yi dañoo dal ci kawam. Nee nañu nag loolee ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Waa Coordination des associations de presse ci ab bataaxal la ñu joxoñ baaraam lu ni mel. Ñu ànd seex jàngatu Alassane Balde.
Ñaawtee fii di gën di bëri jëmee ci ñi nga xam ne mooy taskati xibaar yi bawoo ci yenn ci ay alkaati yi nga xamante ni dafa mel ni dañ leen a singale li jëm ci manifester yi nga xamante moom la ñuy couvrir ci terrain bi. Ci seetlu bëri na jamono ji ay journalistes yi nga xam ne dañ leen di gaañ, jenn sax dem di leen di bund xatal ci li nga xam ne mooy seen liggéey. CAP di kuréel bi nga xam ne moo ëmb association yu boot ñii di taskatu xibaar yi nag gis na ni démb ay gendarme ci seen taxawaay tax na nag ñu gaañ benn caméra women di wuyoo ci tur Yacine Thiam. Jamono ji mu nga ca soins intensifs bu hôpital principal bu Ndakaaru, mu nar fa amal li nga xam ne mooy opération chirurgicale gannaaw damm-damm. Noone it reporter bu AFP di Agence française de presse nag moom it ñu daat koy bundu xataal, dóor ko dem sax ba daat koy agressé ci biir fourgonnette bu police, donte sax yëkkati na carte presse nationale am ngir wane leen ni taskatu xibaar la. Moom lay jële ji ay gaañu gaañu yu métti. Ñaawteefu yu ni men baawoo ci ay alkaati nag ñu jàppee ko nii doxalin yu wormaalul benn yoon yi nga xam ne mooy taskatu xibaar yi ci seen liggéey, te mu wone seen liggéey mooy fexe ba aar leen ngir ñu mën a def seen liggéey ci anam yu mu gënee. Ci communiqué boobu nag CAP moom di ñaawlu singali boobee bawoo ñenn ci alkaati yi jëmee ci journaliste yi ci manifesté yi. Mu xamle it ni bindoon na sax ab bataaxal ngir sàkku ab audience jëmee ko ci ministre de l'Intérieur, waaye boobu ba léegi France daal di xëddeem. CAP dellu di feddali kóllëreem ak njàppandalam ñi nga xam ne mooy taskati xibaar yi amee gaañu gaañu ci les manifesté. Teewul nag muy sàkku ci hiérarchie force de défense yi nag ñu tàggataat seeni ndaw ngir rek ñu bàyyi xel ci journaliste yi, ndax nag seen liggéey dong la ñuy def mu di rek fexe ba informer ñi nga xam ne ni mooy askan bi ci li xew ci terrain bi.
Alors Mamadou Fofana, ndax gënul kon nag ñuy amal ay séminaire de renforcement de capacité jagleel ko reporter yi nga xam ne ñooy nekk sur le terrain bu ay manifestation di faral di am, ndax ñuy xam fan lañu war a taxawee, nañ leen war a identifier seen diggante force de l'ordre yi, ndax souvent ñoom ñoo ci lalu si jamono ji nga xam ne ñu si ëpp ay borom chaîne YouTube la qui ne sont pas forcément des journalistes?
Oui, c'est vrai que xaj na loolu mën na nekk ci benn côté lu ñu mën a nangu ci ñuy xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci nu ñuy tuddee théâtre d'opération yi, surtout ñuy mën a xam fan nañu war a taxawee ak nan nañuy mën a def. Mais ci gis-gis tamit des fois dina xaw a jafe, parce que yëf yi day jaxasoo tellement. Yow bu fekkee ne yow yaay reporter, nga nekk ci gannaaw policier, xeer fekk la fa, nooy def? Da ngay daw, doo fa toog. Li policier bi am ci ay outils wala li mu am ci li nga xam te ni mun na ko dimbali mu mën a moytandiku loolu, yow amoo ko. Donc ay mbir la yoo xam ne souvent day am ci li nga xam te ne nii moom mooy am bu jàmmaar la amoo amee. Donc li ci gën, je crois, mooy ñuy gën a def attention, gën a bàyyi xel ak moytandiku, parce que tamit moytu tamit taxul nga rëcc ci mbir yu nu mel. Gis nga koo xam te ne kii mi ngi taxaw doon xaar ci wetu policier yi, mbir am na, xëccoonte am na, dóor nañ grenade lacrymogène. Boo nekkee asthmatique, ci grenade lacrymogène bu ñu dóor mu ñëwaat ci côté policier yi, mais ñoom peut-être mun nañ ko dëkku, mais yow bu fekkee asthmatique nga da ngay daw. Donc loolu yëpp ay mbir la yoo xam te ne nii mënuñu ko moytandiku. Xam nga terrain nag moo nekk loo xam ne Donc c'est les risques également du métier, les aléas du métier ni ñu koy waxee.
les risques du métier.
Mais lu ci mënti am, comme li nga wax, séminaire de formation xaj na ne dina gën a am solo pour nit ñi aussi ñi bàyyi xel manifestant, bàyyi xel na ne kii de li ko fi indi nekkul pour xaj na ne pour jàmmaarloog yow ak yooyu, mais li ko gën a yokk jóg moom mooy tas xibaar, xibaar, joxe xibaar bi, te loolu rek mooy li nga xam ne solo de même que les
joxe la Ñu Bañ yenn saa manipulation ci faral di am. Mamadou Simon. Mais ni kon dina ci baax également journaliste yi, comme ni nga ko waxee, parce que dama def kii bi constat, lu ci ëpp ñu nekk terrain bi léegi ay chaîne YouTube la. Te ku nekk fu mu nekk nii léegi am nga chaîne YouTube. Ki am chaîne YouTube bi, peut-être formation bi ci war mu war a xam ni ñuy traité information bi, xamu ko.
Te ñu bëri seen téléphone portable la ñuy liggéey ak dispositif yu léger yoo xam ne mën na leen may ñu def direct à l'instant, donc dafay gën a yomb ci ñoom. Mais li nga wax peut-être ci formation jeune reporter yi, entre guillemets, loolu je pense que da daan am. Maa ngi fàttali ko ay jamono, chaque fois bu ñu jegee nii élection, dañuy fexe dajale journalistes yi, soit mu nekk à Dakar wala ci yenn gox yi, fu ci nekk ak la nga xam ne moo fa ne, dajale leen ñu waxtaan, boole leen waxtaan ak takk der yi, boole leen waxtaan également ak l'autorité ba nga xam ne moom moo fa ne ci administration territoriale. Parce que li ñuy nemmeeku mooy ci terrain bi, takk der itam dañoo war a comprendre ne ñoom ñi ñu war a protéger, journalistes yi ci la ñu bokk. Amuñu problème ak journalistes yi, ak manifestants yi la ñu amal problème. Donc journalistes yi itam comprendre ne seen liggéey, nekk ci seen liggéey, warut a mën a tax ba ñu gêner force de l'ordre yi, parce que souvent loolu moom mooy indi problème yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku. Da ngay jege ab takk der, nga bëgg a bootu ci ginnaawam, peut-être même am la bonne intention, nga ne xaaral, peut-être fii laay gën a amee sécurité, mais moom day jàpp ne fa nga nekk foofu sax danger la ci yow. Parce que foofa na wax na ko sànq, bu dee ay xeer ñooy jóge en face di ñëw ci kaw takk der yi, xeer yooyu amaana yow mi bootu ci ginnaaw takk der yi mën na laa laal. Donc genre situation yooyu mooy tax ba yenn incompréhension yi di am. Mais incompréhension quand même warut a mën a tax ba tas ba ab takk der di fitnaal ab journaliste, rawatina koo xam ne sax dañ laa njëkk a fitnaal ba pare, dugal la ci biir oto bi, continuer foofu di la mbugal, di la mbugal ci ay saaga, di la mbugal également ci ay dóor. Loolee dafa war a jeex, dafa war a dakk. Et je pense la coordination des associations de presse a bien fait de réagir, fàttaliwaat takk der yi ne ñun ay partenaires lañu sur le terrain, bu dee mën naa ko waxee noonu. Mais di fàttaliwaat journalistes yi également que ne def sa liggéey warut a mën a tax nga gêner les forces de l'ordre. Ñoom ñoo war a assurer sa sécurité, mais yow d'abord yow sa sécurité bopp la. Bul exposer sa bopp, bul dem fi ñuy sànnee xeer wala lacrymogène, bul jege trop, parce que ñu bëri scoop la ñuy wut: diw dóor nañ ko, daanu na, nañu daw filmer ko; diw dóor nañ ko, gaañu na, nañu daw filmer ko, et cetera, et cetera. Yooyu tam dañ ko war a mën a moytu, surtout que li nga ko wax, ni nga ko waxee léegi, maintenant c'est des plateformes digitales yuy gars yi di liggéeyee wala bokk di liggéey ci réseaux sociaux yi. Mais les médias classiques, je pense que de manière générale xam nañu te ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Ñu jàll ci bataaxal bu nga xam ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum bonne gouvernance, promotion des droits humains, te ñu taf ko ci ministère de la Justice, moom mu ngay fàttali ni kon sunu takk der yi daanaka seen mission moo di aar askan wi ak seen moomeel. Mamadou Saliou Sow lay wuyoo. Mu ngay fàttali nag yenn droit de l'homme yi. Nee nañu nag seen yenn kàddu yi ñuy faral di yëkkati dafay jafe ñu comprendre leen, ndax nag am droit manifester bi nga xam ne dañ koy sàkku ci réew mi warul mën a tax nag yow it nga gàllankoor nit ki nga xam ne dafa am ay activité war koo mën a doxite yoonam nekku ca. Ñu ànd Seex Ndey Xadi ci am taal ci bat.
Le gouvernement du Sénégal précise que les forces de défense et de sécurité assurent leur mission régalienne de protection des populations qui leur garantit le droit de se déplacer librement. Donc, les manifestations doivent aussi se tenir dans des conditions qui permettent
Ñu jégalu, ca Linguère la ñuy wutali. Ni ma leen ko waxee ci ndorteel bi la jotaay xibaar, dawalkatu moto taxi Jakarta yi ci boppam ñoo gàllankoor dem baax dikk ba ci diiru 3 waxtu. La ko waral moo di nee nañu ñaar si seen i ñooñ dañ leen tudd ci mbirum viol. Loolu moo leen metti. Mass Ndiaye, reportage.
Ci diggante police ak dawalkatu Jakarta yu nekk ci diwaanu Linguère, ñaar lañu arrêté ci ñoom gannaaw ba ñu leen tegee ab baaraamu tuuma, maanaam di leen jiiñ ab viol. Ab xale bu jigéen te lool ay mbokkam lañu booleeg waaye takk der yi ngir ñu wàññi ko ba mu jàkkaarloog police bi, maanaam ci biir l'enquête bi mu fesal ne ñaar ci ñoom jot neen ko tëddee. Police bi gannaaw ba mu meree ba futt teg leen loxo. Lii nag moo tax dawalkatu Jakarta yooyu wàcc ci mbedd mi, baare route nationale bi ci diiram 2 wax. Naam sax policiers yi sànni leen ay lacrymogène ab lim bu takku, mais faale wuñu leen. Ay lacrymogène yu tar moo tax ñenn ci jullit yi amoon ay jafe-jafe ngir mën a lagg ba seen jumaa ji def seeni naafile. Jakartamaan yi xas ne duñu tegg seen loxo lu dul ñu bàyyi ñooñu leen ñu jàpp ci ay anam yu doy waar. Lu ñu mel nekk ñaareelu yoon ñu koy nemmeeku ci diwaanu Linguère. Moo tax ñu ñuy jiiñ ay autorité nekk ci département bu Linguère war see at laata mbir mi di jéggi dayo.
Mu ngoog, dañ leen tudd ci wàllu viol, Simon, mais ñoom daal neneen nag duñ dem ci yoon. Xanaa de, xanaa si mbedd mi lañ ko bëgg rek.
Mambay, lii moom kenn xamul nuñ ko mën a tuddee. Damay bañ a utiliser baat bi rek, mais sinon ma ne kon reewaande la. Parce Que tout simplement, c'est vrai que say nit mën nañ leen jàpp, xëy na tuuma dong la, parce que yii nii souvent nañu jiital présomption d'innocence. Mën nañu manifester seen mer neneen. Ay dawalkatu Jakarta ni ñoom amaana lañ ci tuumaal, mais waruta mën a tax ba ñu wàcc di yàq mbedd mi nii. Bu dee lii la moom, vraiment ñoom nañu jéggalu waa Linguère, parce que ci jamonoy xëy na heure dog la ak heure naafi la, perturbé nañu ñu bëri, yàqal nañu ñu bëri également ñu mën a doxi seen soxla. Nañu jàpp ne justice bu taxawee, xëy na mbir am na ñun ci tuumaal ba teg leen loxo, mais ànd leen ak tey ba ngeen xam mbir mi naka lay mujjee, parce que atteeguñu ci li ma comprendre, atteeguñu. Kon nag nañu tey xam ne du wàcc ci mbedd mi di taal mooy saafara si, parce que lii amaana tam dañ ko gis ci ñeneen, loo tax ñu sañ ko def. Te yii nag kaa yii Mambay dafa war a dakk ci biir réew mi.
Dafa war a dakk nag.
Waaw.
Yoon am na ci réew mi nag, bu fekkee lépp dossier yëpp dañ ko bëgg rek ci mbedd bi da doy waar. Yàlla baax na si boo jaajëf. Rédaction baa ngi lay xaar.
Ba midi incha Allah.
Lii moom Mamadou Fofana foo ñu waxtaanee ko tës.
Waaw.
89.7 li kaawu tës la, tës lañ ko doon andi. Ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram.
Sagara ngi xeeñ.
Cheikh Dougar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire du département.
Ba lépp jàmm.
Alhamdulilah, sama waa ji.
3 at ñuy fàttaliku génne ak àdduna Pape Diouf.
Waaw, 3 at ñu koy fàttaliku. Pape Diouf nekkoon nag ancien journaliste, ni ki noonu tamit agent de joueur, jiite woon tamit olympique bu Marseille, nekkoon candidat ca mairie bu Marseille. En tout cas mu bëriwoon nag ay ndomba tànk yoo xam ne kon takkoon na ko, ba tax na kon ci olympique de Marseille boobu sax jot na fa nekk kon 4 at ci atum 2005 jàpp 2009 président bu olympique bu Marseille. Fësal si nag boppam bu baax a baax, ndaxte Marseille jotoon na toog sax lu tollook 17 ans gañewul benn titre, waaye nag ci atum 2010 moom moo permettre kon olympique bu Marseille gagné lii di titre de champion bu France, permettre woon sax supporteru Marseille yi en tout cas am benn nag lëkkaloo ak benn déggoo seen diggante ak club bi. Pape Diouf tamit di fàttali nekkoon na agent de joueur, jiite woon nag joueur yu ci mel ni Joseph Antoine Bell, nekkoon gardien bu Cameroun, ak Basile Boli, nekkoon international français d'origine ivoirienne. Ñoom la njëkk a jiite balaa nag muy taxawal ab société dippee ko Mondial Promotion ci atum 1989, nekk agent joueur yu ci mel ni Desailly, Didier Drogba, Bernard Lama ak kii di Gallas, niki noonu Song, Pires ba ci Laurent Blanc ak kii di Nasri. En tout cas marqué na bu baax a baax nag lu soxal football bu Europe ak Marseille googu mu dëkkoon. Di fàttali nag ni moom bokkoon na ci première victime yu Covid 19 fii ci réew mi.
Ñu waxtaanee kon centre sportif Fayda, ñoom it jëmmal nañu seen 30 at.
Waaw, jëmmal nañ nag seen 30 at. Ni ki noonu nag doon ci màggal bu baax a baax kii di Aliou Ardo Sow, nekk fondateur bu groupe CSE, ni ki noonu tamit Gérard Mandjibi Samb. Gannaaw nag 30 at ñu jàppale kon boobule centre sportif Fayda, nga xam ne ci wàllum nag volleyball am nañ ci nag taxawaay gu am solo ak yeneen discipline sportive. Ñu teewlu ci Maïssa Gueye, nekk maître nekk formateur ci centre ba, ak kii di Aba Diatta.
Bëri jéggaani ay modèle yaa ngi ci dëkk bi, modèle yaa ngi fi. Jëmm ju mel ni Alioune Sow nag ku ñu war a fësal ci wàllu tàggat yaram particulièrement, ngir xale yooyu nag bañ a taxawaalu ji, mu am ku mu lëkkalool ku mel ni Gérard Samb, mu lëkkaloo ak moom ba Gérard uufal ko gone yi, jàppale ko ba xale yi ñu leen di tàggat ci wàllu volleyball. Moo taxoon mu defar terrain ci biir cité ba pour que ñu mun a di dajale ndaw yi foofu, ba xale yi nekk ci ay du ñu dem di def ji ay pexe wala def nekk ci leneen loo xam ni kenn gërëmu ko. Loolu moo tax nag équipe bi mu taxawaloon muy équipe CSE, équipe boobu si ay diir bu gàtt dem na ba nekk fi ay yooni yooni yoon champion du Sénégal, dem na fi ay yooni yoon def fi final coupe du Sénégal volleyball, dem na fi ay yooni yoon ba représenté fi sax Sénégal ci Coupe d'Afrique.
Ñu waxtaane 16e journée Ligue 1 bu Sénégal, match phare bi nga xam ne moo dox ci diggante Génération Foot Teungueth, dimanche lay doon.
Waaw, dimanche lay doon foofu nag ca Denis Biram Ndaw te stade Djibril Diagne, 16h30. Kii di Génération Foot am 17 points ak ñaari match en moins, nekk ci 9e place bi. Moom nag mooy dalal kon ñi di waa Teungueth FC, quatrième, 24 points, dimanche 16h30 foofu ci stade Djibril Diagne ca diwaanu Denis Biram Ndaw. Beneen choc bi nag dina dox ci diggante Jàmbaar bu Saly, 28 points, mooy fas yéene dalal kon AS Pikine, 11e, 17 points. Samedi la ëllëg foofu ca stade Fodé Wade, 16h30. Casa Sports nekk si ñaareelu place bi, am 26 points ak benn match en moins.
Moom nag dafay déplacé wu ñëw fii ci Ndakaaru niki dimanche ngir nag fas yéene laale ak US Gorée, sixième, 20 points. Jàppal ni yeneen jongante yi kon niki samedi bi 16h30 ci stade Alassane Djigo, Dakar Sacré-Cœur moo fay dalal kon Linguère bu Saint-Louis. Ci boobule waxtu ci Elimane Fall ci diwaanu Diourbel, Sonacos la ak ñi di waa Guédiawaye FC. Stade municipal bu Parcelles Assainies, 16h30, AS Douane ak Stade de Mbour la. Lanterne rouge bi di CNEPS Excellence de Thiès am ñeenti poñ, moom nag dina laale ak Jaraaf bu Ndakaaru, cinquième, 21 points, dimanche foofu ci stade Maniang Soumaré. Lu soxal tamit Ligue 2 bi, dinañ amal tamit seen 16e journée, door ko ni ki ëllëg ak ñeenti jongante yu am solo. Thiès FC ak Dakar Université Club lay doon. Demba Diop, AJEL bu Rufisque. Jamono bu Fatick moo ci fas yéene dalal kon Walidane. HLM bu Ndakaaru ak Mbour Petite Côte. Dimanche nag Oslo FA la ak Port. Kon Kër Madior mooy dalal Ñambur bu Louga. Jàppal ne US Ouakam dina ci laale ak Amitié FC. Monsieur le maire, kon li moo fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf, rendez-vous bi kon.
Si kanam tuuti la, incha Allah, ak suba teel.
Suba teel.
Waaw, 12h ñu fas yéene laale ak Simon Pierre Faye ci Zik FM, 13h ñu peloo rek sama waaj.
Ñu jàkkaarloo maax yow 13h ci benn waxtu, Zik FM 89.7, jotaay xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaajëf. Pàcc mujj bi si biir jotaay xibaar yi, yéene kaay xëy fësal, Rahmantulaay Cubb Ndoye.